Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Yaatal Xeltu yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen jotaay Yaatal Njàngat, ki nekk ci kàddu gi di seen mbokk Muhammad Jaxate. Tey tomb biñ bëgg a waxtaane mi ngi jëm ci wàllu yar bakkan ba mu juboo ak suñu boroom, waaye juyoog seytaane. Mu mel na nag dañuy àbbu tukki ak ya cay xew, mu nekk méthode boo xam ne ci lañuy jaare ba leeral liñ bëgg a leeral. Mbokk yi, nit ngir mu mën a yar bakkanam ba mu juboog boroomam, juyoog seytaane, faaw mu jàppe boppam kuy tukki, war a jóge ci fi ñu tuddee an nafsul ammaaratu bissu, war a dem ci an nafs arradiya. Nga xam ne nafsul ammaara bissu mooy garage bi muy déparé, waaye an nafsul radiya mooy terminus bi muy yem. Kon tukki bi tukki baatin lay doon, muy voyage spirituel. Baatin laa wax nag. Mbokk yi, ngir dugg ci waxtaan bi, nit ki suy tukki faaw mu am oto, oto bi itam faaw mu am carburant bu koy dawal comme essence wala gasoil, waaye itam faaw mu am tali bu muy dawee moom oto bi. Oto bi nga xam ne ci la nit kiy tukkee mi ngi tudd islaam, chauffeur bi koy dawal tudd fiqh, carburant bi koy dawal mi ngi tudd imaan, muy ngëm, ñu sotti ko ci réservoir bu ñuy wax at tawxiid, muy xam-xamu wéetal Yàlla. Tali bi muy dawee mooy ihsaan, waaye goudron bi nga xam ne mooy tax tali ba yomba daw, mooy tax daw bi nekk lu confortable, fluidité mën a am. Dama wax ne goudron boobu mooy at tasawuf. Waa mbokk yi, lu tax ma melale ko noonu mooy oto bi mooy islaam, te islaam xam-xam bi koy jàngan mooy fiqh. Loola tax chauffeur bi nekk fiqh. Carburant bi muy essence bi wala gasoil bi mooy imaan, muy ngëm, te ngëm nag xam-xam bi koy jàngat mooy at tawxiid. Moo tax ma def ko réservoir bi. Tali bi muy yoon wi mooy ihsaan, muy rafetal. Rafetal nag xam-xam bi koy jàngat mooy at tasawuf. Moo tax ma def ko goudron bi. Kon nag tukki bi commencé na, nit ki bàyyi ko ne ci garage bu ñuy wax an nafsul ammaaratu bisu, mooy bakkan bi lay dugal wala bakkan bi koy dugal, moom la ñuy wax l'âme incitatrice au mal, mooy bii dugal nit ki nga xam ne saa yu nit ki amee tendance su def mooy Yàlla wala bàkkaar rek, bakkan boobu mooy am influence ci moom. Léegi nag mu war caa jóge nag, oto bi di daw di daw di daw, arrêt bi muy njëkk a jot moom la ñu tuddee an nafsul mulhama, muy l'âme inspirée, muy bakkan bi nga xam ne dalay yee. Yee gi nag mooy di la xàmmeeloo lu baax ak safaanu lu baax. Nga xam ne nit ki ñaari xel yi ñoo koy wër, xel mu ñaw ak xel mu ñaaw. Xel mu ñaw mooy bi koy wax ne ah, lii de mooy lu baax te lii lay jur ci avantage. Loolu mooy xel mu ñaw mi, te su boobaa ku koy conseiller di ko jox conseil bu baax boobu, Yàlla moo koy inspiré. Xel mu ñaaw bi nag mooy bi naan ko ah, yow daal toppal sa ndaw, àdduna daal fii danga koy dund bam neex, faaw nga dundal ko, faaw nga neexal ko. Kooku nag ki ko inspiré.
Bi ko inspiré mooy seytaane. Kon conseil bi ñaar la, bu Yàlla ak bu seytaane. Conseil divin mooy bu Yàlla bi, conseil satanique mooy bu iblis bi. Nga xam ne foofu su nit ki amee yeewute gu toll ne tànn conseil bu baax bi, su boobaa voyage am day continuer. Mais su fekkee nag tànnul conseil bu baax bi, maanaam jël na xel mu ñaw mi, su boobaa voyage am day continuer. Mais bu jëlee xel mu ñaaw mi nag, foofu la voyage am di yemee. Moo taxoon Yàlla wax ko ci Alquran: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fujuraha nag mooy xel mu ñaaw mi, taqwa bi mooy xel mu ñaw bi. Bu ko defee nag, bu jëlee xel mu ñaw bi nag, voyage am day daal di continuer. Bu continuer, arrêt bi muy demaat moom la ñuy tuddee an nafsul lawaama. An nafsul lawaama muy bakkan bi koy yedd, moom la ñuy wax l'âme blâmante. L'âme blâmante muy bakkan bi yedd. Su boobaa nag day fekk am na lu mu indaale, ndax léegi jël na xel mu ñaw mi, lim ko conseillé mooy lu baax li. Léegi nag su boobaa ban rôle la bakkan bu wala la xel mu wala bakkan bi koy yedd, ban rôle la war a jouer? Su boobaa rôlu mise en garde la, rôlu di ko recadrer lay doon, ndax danaan ko léegi ka réeratoo ba nga tollee ca an nafsul mulhama, yee nañ la ci lu baax ak lu bon, ak avantage yi nekk ci lu baax ak inconvénient yi nekk ci lu bon, ba xam nga ko. Léegi nag rikkuwaay lu baax li nga am, téye ko, ndax nit bu amee ay acquis da koy conserver, fexe nag ba consolider ko. Maanaam boo amee lu baax, téye ko, fexe itam ba dëgëral ko, di ko yokk. Su boobaa lii tax mu téye ko, lii tax mu dëgëral ko, su boobaa an nafs allawaama muy l'âme blâmante, muy bakkan bi koy yedd, bi koy yedd, ndax weesu na fuñ koy yeewee. Fañ koy yeewee mooy fi mu réere woon, tolloon ci an nafs al mulhama. Léegi nag bu fekkee déggal na bakkan bi koy yedd ba téye lu baax li mu am, voyage bi day continuer. Mais su ko déggalul nag, foofu la voyage bi di yem. Mais ñi ngi soxla nag bu ko déggalee ba voyage bi continuer, fu muy jëmaat? Mbokk yi, bu ko déggalee moom an nafsul lawaama ba ci laa uqsimu bi yawmil qiyaama wala uqsimu bi nafsil lawaama, mi ngi jëm nag ci an nafs al mutmainna. An nafs al mutmainna nag mooy bakkan bu dal bi, bakkan bi nga xam ne dalay dalal ci lu baax, puisque moom la ñuy tuddee l'âme apaisée. Su boobaa nag lu baax day daal di nekk loo xam ne du doonati xat-xat ci yow, du doonati benn fardeau bu lourd, maanaam benn charge bu metti ci yow, waaye léegi oyof na. Léegi daal yaa ngi commencé di familiariser ak lu baax, di miinanteeg moom. Mi ngi mel ne xale bi ñu soog a yóbbu école rek, mu tàmmoon kër gi, environnement bi, sentiment paternel, maternel, fraternel, papa ji, yaay, mag yi, rakk yi wër ko, lu mu joxoñ ñu dagg. Bu demee nag ci école ba ñu wutal koy limite, au premier temps day am benn sentiment de panique bu koy animé, ndax dafa nekk ci benn terrain inconnu, muy fi mu nekk gan la fi, environnement nouveau la, environnement bu bees la, miinu ko. Su ko defee nag, bu demee ba yàgg ci école bi, mën naa dem nag ba tàmm di miinante xale yi, di génn récréation, di jënd ay lekk, di dàqante, di football. Su boobaa nag léegi day miin école bi, waaye taxagut nag mu bëgg jàng de. Kon war naa liggéey ba bëgg jàng. Moo tax nag an nafsul mutmainna mooy élève bi soog a miin école bi, nga xam ne léegi école bi day neex ci moom comme na kër gay neexee ci moom. Parfois sax école bi dàqal ko kër gi. Boo defee nag, ku toll foofu itam war ngaa liggéey ba war koo weesu, ba war koo weesu. Boo ni nga koy liggéeyee weesu ko nag mooy téyel loolu, maanaam niveau l'âme apaisée boobu, téye ko, fexe mu yokk, muy continuer voyage bi ba àgg fan ci an nafs ar-radiya. Waaw, an nafs ar-radiya nag mooy l'âme agréante, muy bakkan bi gërëm li Yàlla bëgg, bakkan bi bégee ak di bànneexoo li Yàlla bëgg. Nga xam ne foofu bu ci nit ki tollee, julli, woor, jàng alquran, tudd Yàlla day nekk plaisir ci moom, comme ni lekk ak naan ak nelaw ak yu neex yooyu di nekk plaisir ci moom. Mi ngi mel ne ki tàmm di seetaan benn série, Série buy jàll ci benn chaîne de télévision, heure bi su jotee, même su fekkoon muy lekk, ñu ne ko série bi commencé na, da ngay daal di gis mu daal di sippee loxoom ca ñam wa ngir mën a seetaani série bi, ndax moo koy dàqal lekk ak naan. Nit ki mën naa toll nag foo xam ne julleeg woor ak jàng alquran ak tudd Yàlla ak jaamu Yàlla yooyu ñoo koy dàqal sax lekk ak naan, mooy bu àggee ci an nafs ar-radiya, muy l'âme agréante. Léegi nag moom mi ngi béggee li Yàlla bëgg, mais est-ce que Yàlla béggee na ko? Loolu itam beneen question la. Moo tax kon nit su tollee ci an nafs radiya, muy fi nga xam ne li Yàlla bëgg mooy doon bànneex ci moom, li Yàlla bañ nag mu sib ko, seexlu ko, su boobaa nag àgg na ci terminus bi. Kon terminus su voyage bi mooy an nafs ar-radiya. Léegi nag booy dem ci benn dëkk nag, àgg ca garage su dëkk ba rek taxul nga egg fi nga jëm. Il faut nag nga jël benn moyen de transport urbain comme lu mel ni taxi, Jakarta, minibus Tata, mu yóbbu la koñ bi nga jëm wala quartier. Su boobaa nag lan mooy moyen de transport bi? Mooy da ngay liggéey ba àgg ci nag an nafs al mardiya, muy l'âme agréée, mooy bakkan bi Yàlla gërëm, bakkan bi Yàlla gërëm. Waaw, ndax nañ naan dañuy wax ne boo nee buur bëgg na ma, wala boo nee bëgg naa buur, buur bëgg laa ko gën. Bëgg naa buur yomb na, mais buur bëgg la moo ko gën. Boo tollee ci foofu nag muy an nafsul al mardiya, muy l'âme agréée, mooy léegi nag Yàlla bëgg na la, Yàlla gërëm na la. Ngërëmul Yàlla lool nag mooy moyen de transport urbain bi, muy taxi bi wala Jakarta bi wala minibus Tata bi la war a yóbbu nag ca quartier bi nga war a jëm, ca koñ bi nga war a jëm. Koñ booba nag mooy aljanna, cité ba aljanna la tudd de. Kenn ku nekk ak sa logement, kenn ku ne ak sa logement, ñii àddina, ñii xuld, ñii daaru salaam, ba ñuy dem firdaws, dem firdaws. Mu doon lu am solo. Waaye nag taxi boobu di yóbboo ca cité boobu di aljanna, nga xam ne moo tudd ngërëmul borom bi, muy almardiya, passager yi cay dugg dañoo am tur. Tur ba nag mooy ibadullah. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Fi ibadi gi, ndax nit moom pour mu ne man de jaamub Yàlla laa, loolu yomb na, mais est-ce que Yàlla accordel na la sa njaam? Boo duggee ca fii ibaadi ja rek mooy wane ne Yàlla accordel na la sa njaam. Kon mbokk yi, wadxuli jannati nag mooy terminus bu neex ba, mooy mujjantal gu neex ga, mooy destin bi dàq ci destin yi, muy dem aljanna. Kon mbokk yi, fii la nit di jaar ba mën a juyoo ak seytaane, juboo ak boroomam. Kon nit saa yu juddoo rek ca fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah. Nga xam ne nit buy juddu day ànd ak sell gu mat ga yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitrati salima fa abawaahu yuhawwidaanihi wa yumajjisaanihi wa yunassuraani. Nga xam ne da ngay sell ba boo màggee doon laneen, say parents ñoo def fuite de responsabilité, say parents ñoo def fuite de responsabilité wala ñu démissionné, ñu négligé la. Waaye Yàlla def na ci yow prédisposition yi tax nga jub yëpp yëpp. Le Jean-Jacques Rousseau waxoon ne l'homme est naturellement bon, c'est la société qui l'a corrompu. Waaw, nit day juddoo ci sell, mais saa yu màggee mel na neen ci sàgganu société bi la. Léegi nag an nafsul fitra boobu, muy prédisposition yooyu ngay am, jumtukaay yooyu ngay am pour baax, pour nga mën koo jariñoo, pour seytaane du la ko sànkuloo, faw nag tukki bii am nag mbokk yi. Kon daal ci gàttal, lii mooy tukki baatin bi nga xam ne moom la nit ki mën a def ngir mën a daw seytaane, jubóog Yàlla. Fan lay jóge? Point de départ bi, ma baamtuwaat ko, mooy an nafs al amaara bi suu, muy l'âme incitatrice au mal, muy bakkan bi nga xam ne moo lay dugal, l'âme incitatrice au mal, muy bakkan bi lay dugal. Terminus ba nag mooy an nafsu radiya, muy l'âme agréante, muy bakkan bi nga xam ne day gërëm loo li Yàlla bëgg, bakkan bi nga xam ne li Yàlla bëgg plaisir lay doon ci moom, muy jaamu Yàlla yi. Léegi nag ara yi muy jaar mooy lan? Mooy bu jugee ci bakkan bi nga xam ne moo koy dugal, dina jaar ci bakkan bi koy yee, Ne jaar ci bakkan bi koy yee mooy an nafsul mulhama, l'âme inspirée. Bu ci jógee jaar ci bakkan bi koy yedd, muy l'âme blâmante, muy an nafsul lawaama. Bu ca jógee jaar ci bakkan bi nga xam ne da koy dalal, bakkan bi nga xam ne da koy apaiser, moom la ñuy wax l'âme apaisée, an nafsul lawaama. Nga xam ne su boobaa day miinanteeg lu baax. Bu ca jógee nag ñëw ci an nafs ar-radiya, muy bakkan bi nga xam ne dafa gërëm loolu Yàlla bëgg. Su boobaa mi ngi ci terminus bi, moom la ñuy tuddee l'âme agréante wala an nafsu radiya. Bu ca jógee nag jël taxi bi nga xam ne mooy an nafs al mardiya, muy bakkan bi nga xam ne Yàlla gërëm na ko, dem ci cité ba nga xam ne nag mooy aljanna. Yal na Yàlla defal ñu ko, defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Kon yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Mouhamed Jaxate ci seen émission yaatal njàngat ci seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin. Foofu la ñuy yem ak yéen, di leen jox daje beneen yoon. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.